تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ña ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen programme UCAB FM, UCAB TV, muy groupe communication. Di leen ñaanal kooruk jàmm, suñ boroom nangul ñu julli yépp ak koor yi, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñu dikkaat ak yéen ci guddik 23. Ku ci julli ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw faatiha mu jàng iza jaa nasrullah ba mu jeex juróomi yoon. Su paree mu teg ci qul huwallahu ahad juróomi yoon. Kon guddik 23 sopp nañ ko ci julli ñeenti raka, raka bu ci ne ginnaaw faatiha day jàng iza jaa nasrullah ba mu jeex juróomi yoon. Su paree mu teg ci qul huwallahu ahad juróomi yoon. Mbokk yi, képp ko xam ne taxawe nga julli googu, bokk na ca ay xiiwalam wala ab yoolam, des na ko jéggal bàkkaaram yépp, des na digal ñaari malaayka ñuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ay tuyaabaam ba bis bay del ci waat ba ca at ma ca topp. Te bu faatoo itam dina dekkwaale ak ngëm ak ragal Yàlla. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal tuyaaba ko dee ci jihaad. Te dina dekkwaale leer goo xam ne leer gu yaatu lay doon, te buy jéggi siraat day mel ni ak melax. Kon mbokk yi, ay tuyaaba yu am solo ngi noonu. Yal na Yàlla nungul ñu julli gi, nungul ñu jaamu Yàlla yépp, te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.